Waaw, final o yàlla ndeysaan, final a caf ndeysaan, final tànk yaa ngi noonu. Modou Jam Teeri, mbërum ki nga xam ne ndeysaan moo di Mbaye Bicol mi organisé le 19 bi di ñëw foofu sa Ñaning, sargal ki nga xam mooy Maguette Sène, di décorer ki nga xam mooy Ili, di décorer Ili Bicol Paul Maurice. Waaw, di décorer Ili Bicol ak ki nga xam mooy Paul Maurice ak Koli. Waaw, ak Mamadi Ndiaye. Waaw, invité. Waaw, jël na ko Modou, jël na ko Modou, jël na ko. Eh ay waay, gaaw leen jàll ma xool le retour de Modou Jam Teeri. Keroog sa ngeeñal la woon, Mamou Zidane ko fa feree na woon. Tey nag mu ngi finalu fi nga xam ne moo di si Diofior, lamb waa garage bi ndeysaan. Waaw, seeni lumière, mashallah. Arbitre, arbitre. Waaw, baj Palmarin la ndeysaan, ma si nuyu ki nga xam ne moo di Lamine Ndour, Ndour Wali Mbergane. Waaw, di si nuyu ki nga xam ne ndeysaan moo di Mbaat, gis naa ko fi léegi. Waaw, di nuyu sama papa Père Bës Diwane, di ko ziar, di ko màggal, naan ko papa, namu naa la fan yii, liggéey bi ma jàpp rek papa, waaye sama xel ak sama xol ak sama xalaat mu si yow. Séeri yaay Aminata borom ñoo joor ak Espagne. Modou Jam Teeri, mbërum Ahmed Kara bi. Waaw, mu koy jéem a doon taxabal muy bañ. Waaw, saa waay foofanti na ko. Waaw, Modou ko ndengeñ. Waaw, Modou rof na ko caxabal ba. Waaw, saa waay ngay jéem a bon, ñu ko ca suuf. Modou Jam Teeri daan na ko. Modou Jam Teeri, le retour de Modou Jam Teeri. Final oo yàlla, Modou Jam Teeri jël na final ba. Waaw, mbaru Mbay Bicol bi. Waaw, oho, Modou Jam Teeri ngi noonu, mbaru Ahmed Kara bi. Rendez-vous le 19 sa Ñaning ndeysaan ak Mbay Bicol.